Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës li leen di introduction, maanaam daal di dugal nu ñuy jàngale gune yi sëy ci wàllu l'école yi. Loolee tax na rek ñu daal di andiwaat coow ci biir penc bi, ña cay jàng ak ñay jàngale daal di ci yëkki ay kàddu di ko ñaawlu. Ci boobu jamono itam, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi jàpp na ne nag loolee du mos a am fii ci mbim réew, ginnaaw bi nga xamante ne nag jàpp na ne amut benn coppite gu ñuy daal di andi ci lu jëm ci wàllub curricula système éducatif bu sénégalais bi. Loolee daal di wuñ ko xalaat. Moom Mamadou Talla niki tey ji la ci daal di àddu foofee ca Thiès. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Buñ ca noppee itam dinañ àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub génnub àdduna maire bu Dalifort di kile di jibi kile di ñu dellu si foofee ca Dalifort. Ci kanam tuuti nañ koy daaji denc. Dinañ ci ñëw ànd ceek suñu ndaw la fa di El Hadj Moussa Thiam. Ñëw nañ itam niki sànq itam kile di général Mamadou Niang daal dinañ ko jébbal boromam foofee ca janasa yu nekk ca Yoff. Moom itam dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam njabootu Souleymane Ñaxata ba léegi ñoo ngi wéy di sàkku ñu daal di andi seen néew doom boobee nga xamante ne dafa faatu ca biti réew. Ñoom nag la leen métti bokk na ci kàddu yi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biti réew daal dina leen ko wax ne nag seen doom boobee dafa faatu ci wàllu mbas mi, moo tax duñ ko mën a andi. Loolee nag ñu daal di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci coow loolee tàbbiwaate ci wàllu école bi. Kàddu yi nga xamante ne daal nañ ko ci yëkki, mën ngeen ci àddu ci 88 lay doon 628 98 98. Beneen bi itam bokk na ci mbas mi ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee rek ci coow li jib fi nga xamante ne moo jëm ci wàllub njàng beeg njàngale mi. Foofu itam ñu ne nag dañ fay dugal gune yi nu ñuy jàngalee lépp lu jëm ci wàllu sëy ci seen biir ak it ñu daal di leen ko xam ne Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS jàpp ne nag question yooyu daal di woon ko yëkkati ci lu jëm ci wàllu santé de la reproduction ba tax ñu daal di ko ñaawlu. Abdoulaye Ndoye, ñu teewlu ko ci micro Adja Aïssa Niang.
Dañu doon def benn étude boo xam ne pour xool nu ñuy dugalee maanaam éducation à la santé sexuelle et reproductive si suñu curricula ak formation jàngalekat. Mais lu ñu jaaxal mooy Sénégal am na discipline lu ñu naan économie familiale buy jàngalee éducation à la santé de la reproduction. Ñuy wax affaire ëmb, jafe-jafe yu si ne, affaire cycle menstruel, affaire hygiène corporelle, affaire vaccination, affaire xale yi, lépp ñu ko ciy wax. Kon nag ñun ñu ne lii dafa am loo xam ne lee raw rax ci dolli. Ñoom seen étude bi ñu ngi sukkandiku ci principe directeur UNESCO, te principe yi ñoom lu ñuy wax fu mu ne nii mooy éducation sexuelle complète, mooy xale lépp lañ ko war a jàngal. D'ailleurs boo gisee France, ñoom dañu le 3 août 2018 dañu voté loi boo xam ne dañu dugal éducation sexuelle ci maternelle bi, maanaam ci tout tànk yi. Bi ñu ko fa dugalee, parents yi bëri France dañu génnee seen doom parce que ñu ne loolu misiba la. Ñun nag lu ñu ci gis mooy libertinage, mooy orientation sexuelle. Ñoom dem nañu ne benn ne famille sax du rek dañu ne góor ak góor mën nañ doon famille, jigéen ak jigéen mën nañ doon famille. Mais loolu scandale la, parce que loolu bu ñu ko dugalee mooy yàq nañu réew mi, parce que xale yi ñooy suñu avenir, ñooy yor ci réew mi ëllëg. Maintenant école foofu la ñuy former citoyen. Maintenant mbir yooyu boo ko dugal graaw na graaw goo xam, parce que bu dee lu ñuy jàngalee rek ci affaire santé, éducation à la santé de la reproduction, ñuy jàngale économie familiale, ñu ngi koy jàngale ay at depuis 30 ans, amul problème. Yéen kon dafa am leneen loo leen bëgg a dugal fii te ñun duñ ko nangu. Te comme dañu toll ci jamono yoo xam ne bi ñuy def assise nationale dañu ne esprit bi mooy ñu tabaxaat suñu njàng, construire, bâtir le système éducatif. Dañu ne bu ñu koy tabax dañ koy teg suñuy aada, suñuy diine, suñuy valeur, suñuy bëgg-bëgg ak xam ñun fu ñu jëm. Kon tey bu ñu ñëwee loolu bëgg ko dugal, loolu du dem.
Ci fànn boobee la ñuy des lu jëm ci wàllu module boobee ca Bambey. Jàngalekat yi ñoom ci seen wàllu bopp loole ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. El Hadj Kande nekk professeur lycée bu Bambey séeréer, moom itam jàpp na ne way juri ndongo yi ñoom nag dañoo war a fexe ba lépp lu jëm ci wàllu xar baaxu askan wi ak seen ngëm-ngëm ñu daal di ko lawal. Ñu teewlu ko ci micro Adama Ndiaye.
Lii du loo xamante ni daf dëppoon ak suñu aada ak suñu cosaan. Donc école sénégalaise bi mu yàgg na Di dox ci système yi nga xamante ni yaakaar nañ ni chaque fois ñu ngi koy améliorer, mais pas de la sorte. Donc mënuñu verser wu dans n'importe quoi ci li nga xamante ni nasaraan yi ñoom jàpp nañ ni loolu du dara. Essayé nañ ko ci ñoom, demul, ndax li nga xamante ni ñoom ils ont essayé ça à Paris ba yenn ay ci maternelle yu bëri, parents d'élèves yi génnee seen i doom ci loolu, parce que jàpp nañ ni xale bi teel na nga koy jàngal mbiru sëy ak noo ko war a defee ak naka la war a demee yooyu. Ñun suñu tradition ak suñu culture jàngaluñu lu mel noonu. Donc ñun dañuy taxaw temm xeex, rangé wu ginnaaw suñuy responsable syndicaux ak suñu ministère de tutelle pour vraiment ñi yaakaar ni ñoom seen liggéey dina ñu ngi def liggéey bu mucc ay pour vraiment musal nit ñi ci yenn yi, parce que aussi soxlawuñu lu mel noonu, gis nga. Donc ñu ngi leen di saluer de passage, ñoom suñu responsable syndicaux ak ministère de l'éducation nationale, te ñu ngi yaakaar ni ñoom dinañ ñu défendre, dinañ ñu xeex, dinañu bañ lu mel nii.
Noonee la ñuy des imam yi, ñoom itam daal dinañ ko méttitlu ba fa ñaawlu yem. Jàpp na nag yenn organisme yu bàyyi ko ca biti réew, loolee ñoom ñoo koy def ngir rek daal di fexe yàq lu jëm ci wàllub nekkinu gune yi, di leen di jàngal ana nees la ñuy daal di sëyee ak it lépp la leen fa daal di woon ump, ñu daal di leen ko xamale. Ki la di imam Mokhtar Ndiaye nekk grande mosquée bu Liberté 6, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Dañu jaaxle lool ak am tiis tamit ak naqar ci bi nu déggee projet bi nga xam ne tey autorité ministère de l'éducation nationale dañ ko yëkkati ci fexe introduire li nga xam ne mooy njàngaleem sëy ci programme école sénégalaise yi. Muy loo xam ne wax dëgg yàlla lu naqarlu la, lu nu tiislu la en tant que ñooñ diine. Muy loo xam ne wax dëgg yàlla jaaduwul te mënul nekk sax ci sunu réew yi, xel sax xalaatu ko. Xam nga nit ki ngay jàngale ay mbir yoo xam ne mbiru sëy la, rawatina mbir yoo xam ne dafay màcc jeng jëm ci wàllu homosexualité, ci wàllu borom ñaari tur ak yu mel noonu. Loolu dafa nekk mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla dëppoowul ak sunu diine, dëppoowul ak sunu aada, dëppoowul ak sunu cosaan, xamuñu ko sax. Te may fàttali ni vocation école ba ca njëkk, école lan ko xamee woon, la mu baaxoo woon mooy yar ak def ci gune gi xam-xam boo xam ne bu koy jëriñ la ëllëg, ndax xale yi nooy avenir wu réew. Kon fexe jëmbat ci ñoom yar, jëmbat ci ñoom xam-xam boo xam daf leen di jëriñ ci seen ëllëg, loolu nga nu xamee woon école, loolu mooy vocation première école. Waaye du yàq ay gune, du fab xale yi dugal ci ñoom ay xam-xam yoo xam ne bu ëllëgee daf leen di alak, day yàq seen avenir. Ñun nag yóbbuwuñu suñuy doom ci école yi pour nu leen di yàq, dañ leen yóbbu pour nu yar leen, pour nu def ci ñoom ay jikko yu rafet, pour nu jox leen xam-xam boo xam daf leen di jëriñ. Ba tax na nag noo ngi ñaax di demander autorité administrative yépp, rawatina ministère de l'éducation nationale ak partenaire am yi nga xam ne tey ñoom la àndal ci projet bi, muy waa UNICEF ak waa UNESCO, nu teg projet bii nga xam ne mooy jëm ci wàllu jàngale sëy ci école yi, ñu teg ko ci suuf. Ndax projet la boo xam ne wax dëgg yàlla du def lu dul yàq sunu ndaw yi, lu def lu dul yokku li nga xam ne tey mooy yàquteg jikko.
Di kaddu imam Mokhtar Ndiaye bu nekk ca grande mosquée bu nekk ca Liberté 6. Ndeyu mbili gi daal dina ci àddu, di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi. Ci ay kàddoom, jàpp na ni nag amul benn coppite ba nga xamante ne ànd nañ ko ci wàllub njàng beeg njàngale mi fii ci mim réew, rawatina loole ñuy daal di kàddu yooyu ñuy daal di rumandaat. Wante nag lu jëm ci wàllub la nga xamante ne moo jëm ci programme SVT ak économie sociale, nee nañ nag programme bi fi nekkoon moom la ñuy daal di wéyal. Mamadou Talla, ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Mooy depuis démb ñu ngi wax ne ci ay UNESCO ak leneen ay réformes bu ñu wax ne que mun na am ñu am ci éducation ci biir Sénégal. Li may wax rek mooy lu gàtt la. Amul benn réforme bu ñu envisagé tey lu dem ci wàllu éducation au niveau du ministère de l'éducation nationale, surtout ci domaine bi ñuy wax ne nag boobu ay éducation sexuelle ou leneen. Loolu amul. Maintenant li am mooy que projet amoon na fi, benn projet bu fa nekkoon depuis 2018, et en ce moment sama prédécesseur mooy le ministre Serigne Mbaye Thiam nee leen que li ñun on est différent, loolu du fi am. Maintenant li ñu nangu woon def depuis 2018 moom la ñu doon def bilan temps yi fale si Mbour. Projet boobu 2021 bii lay jeex, loolu rek moo am. Mais ñun li ñu def si matière bi ñuy wax ne SVT, science vie de la terre, matière bi ñu def économie familiale et sociale, ak également suñu division bu ñu am moo xam ne moom mooy toppatoo ay de mooy DSMS, ñoom li ñu def rek si éducation mooy si information si wàllu santé de la reproduction, foofu la yem. Amul leneen lu bees, amuñu beneen module bu bees, amul benn changement. Sénégal dafa am ay réalité, dañu am suñu culture, Dañu am suñu cosaan, dañu am suñu religion. Donc ñun ñooy définir lan la ñu war a def comme éducation si suñu réew. Donc vraiment débat amu fi, warul am débat. Comme dégg naa ko nag démb, ñëw naa fii si Thiès ma wax si pour que parents yi xam, sëriñ yi xam, élèves yi, enseignants ñu xam ni ñu doon defee matière yooyu ba léegi. Noonu lañ koy defee tey, noonu lañ koy defee suba. Amul benn changement bu am, amul beneen module bu bees bu am. Loolu rek laa amul li may wax si question boobu. Jërëjëf.
Di kaddu Mamadou Talla, di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale mi, moo ngi doon addu niki tey ji ci benn ndaje ba nga xamante ne dañoo doon joxe ay attestation 49 jàngalekat yu ñu daal di formé ci wàllub tabax foofe, tabaxu l'école yi foofe ca Thiès, laata mu daal di dem ca INEFJA, daal di fa fësal ne nag kàddu yu njiitu réew mi boobu itam mooy mu daal di fexe yeesalaat centre institut de formation boobee nga xamante ne day xel di tàggat ña nga xamante ne seeni bët dañoo muuru. Loole di ngeen ci mën a àddu ci wax sa xalaat ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Sud FM.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci génn àdduna général Mamadou Niang. Niki tey jii jébal nañ ko boromam foofee ca janasa yu nekk ca Yoff. Moom nag mbooloo bu takku moom moo fa daal di woon teew, yëkk yile kàddu seede ci teewaay Ismaïla Marcel Coly.
Ci biñ koy jullee ci jàkk Omarienne ni ki tey ji, kaddu yi benn la: général Niang ku baaxoon la, ku woyofoon la te ku mënoon boole ay nit lañu. Ki xam le lu ñu mel mooy Mamadou Ibra Kane.
Waaw, général Niang, li ma mën a jàpp ci moom mooy nitu jàmm la woon, nit boo xamante ni pusoo la, dafa doon ñaw di boole sénégalais yi, rawatina nag acteur politique yi, ci loo xamante ni ci déggoo ci ni ñu war a yoree réew mi, déggoo ci ni ñu war a organiser maanaam compétition politique. Du lu yomb. Loolu moo waral mu jiite ONEL, mu nekk ministre de l'intérieur, mu nekk ba yàlla di ko jëlee fii président commission politique du dialogue national. Mu nekkoon itam soldaar ci wàllu l'armée, mais soldaaru démocratie, soldaaru république, nekk nitu jàmm, ndaxte Casamance ak ni mu taree woon, ni mu mettee woon, ay doomu Sénégal jël ay ngànnaay, loo xamante ni mooy militaire bi wala ñi nga xamante ni moom la ñuy woowee MFDC. Loolu yëpp ci réeru moom mu gérer processus de paix boobu ba moom ñu mën a am jàmm, même bu fekkente ni léeg-léeg mu am ay ngànnaay yu jóg wala yu mel noonu, mais quand même gérer na processus bi comme ni mu waree ak rigueur ak cawarte. Kooku nag doomu Sénégal bu mag a mag la boo xamante ni war nañ ko delloo njukkal.
Yile kaddu, Serigne Mbacké Ndiaye bokk ci langue politique bi daan na ko feelu ci benn wàll ga ñu dellu siyaat ci li mu xamoon ci dem ci yàlla bi jëlee.
Waaw, li ma mën a jàpp ci général mooy xamoon naa ko comme ni ko sénégalais yi xamee, ndax responsabilité yi mu assumé ci réew mi. Mais nag jege woon naa ko bi ñu commencé le dialogue politique, parce que moom moo nekkoon président ko, man ma bokk ci dialogue. Ma doon am habitude aussi di tëjoog moom, di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom, di téléphonante ak moom. Ma gis ni nit la ko nga xam nit ku yaatu, nit ku ubbeeku. Man dama daan ñëw souvent di ko wax: Mais général, arrêté discussion bi, parce que lii nii la war a demee, démocratie la. Mu ni ma: yow da ngay wax en tant que homme politique, man dama en tant que père de famille. Li ma nekk père de famille moo tax mu mën a dajale ci salle bi ñoo nga xam ni y a 2 mois de cela daaw ñoon wax, nga fexe ba ñu daje dans une salle di waxtaan, di juboo ci ay kaddu yu bëree bëri bëri yooyu. Vraiment dafa nekk nitu consensus pour tax mu mën ko réussir. Donc nitu jàmm la woon, parce que ñi fa nekk ñëpp gis nañ loolu.
Ci fàttali, général Mamadou Niang mi ngi juddu ci atum 1938 ci Podor. Doonoon na fi ministre de l'intérieur bu Sénégal ci atum 2000, waaye it doonoon na ambassadeur bu Sénégal ci réewum Guinée-Bissau. Ci mujjantal gi nag moo jiite woon kuréel gu doon saytu mbiru politique ci dialogue national.
Ismaïla Marcel Coly, président dialogue national boobu di comité national de pilotage bile di Famara Ibrahima Sagna, moom itam yile kàddu la di daal di yëkkati, ñu teewlu ko.
Ñàkk nañ nit ku baax, nit ku am wëllëre te bëgg réewam. Man liggéey naa ak moom ñaari yoon. Ba ma nekkee ministre de l'intérieur, dañ ko mettroon à ma disposition. Boobu mu nekkoon directeur des services de sécurité de l'armée. Moom Pathé Seck ak Lamine Cissé, ñoom ñoo ma jàppale woon ba ma réussir suma mission bi en 1990 en tant que ministre de l'intérieur. Adduna yi dox ba ñu boole ñu au comité de pilotage. Mu nekk suma frère, suma ami, ñu partagé beaucoup de valeurs. Maa ngi moom daan nañ faral di añ ak général Diallo, kër général Diallo qui était avec moi au conseil économique et social. Mu nekk moom son ancien aide de camp ak xaritam. Ñu nekk nag comme ñaari frère yu bokkandi ak baay. Maa ngi wax di xëxët parce que j'ai conscience d'avoir perdu un ami, quelqu'un boo xam ni lu ma dëgg ci man mu wax ma ko, lu ma dëgg ci moom mu wax ko ko.
Mu nekk ku dëggu nag, koo xam ne du tricher, di def lu bon, musuma musula jéem a def lu bon. Kon nag Madani, Thierno Madani, yaa ngi mbooloo mi, maa ngi leen di ñaan ñu ñaanal ko ndax Yàlla xaral ko àjjana. Ku baax ngi ni Sénégal ñàkk na doom ju baax, doom ju wóor, un grand patriote. Maa ngi koy jaale Sénégal.
Neen ko génn àdduna itam te ñu jébal ko boromam niki sànq ci tisbaar, bokk na ci maire bu Dalifort di Idrissa Diallo. Moom nag gënoon na xàmmee ko ci lu jëm ci wàllub mbirum batalo Joola mi nga xamante ne ñetti doomam ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan. Laata mu gën a dugg ci mbirum politique, yoroon itam yeneen poste, rawatina ci Taxawu Ndakaaru. El Hadj Moussa Thiam.
Commune Dalifort nag ñoo ngi wéy di jooy seen maire bi nga xam ne daanaka daal da yàgg taxaw si seeni jafe-jafe. Ndem si yàlla si Idrissa Diallo moomee nag daanaka daal ñoo ngi ko gën a ràññetle jamono yi nga xam ne nag ci la li nga xam ne moo di jéye bi amoon fii Sénégal di bateau la Joola ca benn bisub 26 septembre 2002. Boobee nag daanaka da cay jàkk ñett doomam yu góor yi nga xam ne dañoo jógoon vacances doon ñibbisi si Ndakaaru. Moomee mu daal di bàyyeekoo Amérique boobee mu nekkoon ay jamono nag daal di wàcc fii si Ndakaaru, daal di nag doorab benn jàmmarloo ak régime bi fi nekkoon si seen négligence bi nga xam ni daanaka moo tax di ay junni junni daal di faatu ci boobee jéeya. Xeex boobee nag mu daal di koy tàmbali di sàkku ci ñi nga xam ni ñoo di nguur gi fi newoon nag ñu daal leen wax daal jéye joojee nan la mën a dalee Sénégal, booy sàkku sax ni ñi ci seen loxo laare daal ñu daal di leen di sanctionné. Ci atum 2007 nag si la daal di dugg ci wàllu politique ak Parti socialiste, ñu daal di koy jébbal li nga xam ni moo di deuxième coordination bi foofee ci Dalifort. Mu nag koo xam ni dafa engagé wu lool ci wàllu politique nag, ñu daal di koy tabb député ci atum 2000, ci atum 2012 benn mandat rek la fa am. Bu ñu arrêté meerum Ndakaaru si la nag Idrissa Diallo daal di wane ginnaaw kookee doonoon kilifam di Ousmane Tanor Dieng, daal di rangé wu ci ginnaaw Khalifa Sall. Nit ñi xamee ko ci dëggu ci la muy dox nag ba tax ni mu daal di engagé benn bataille pour rek ñu daal di libérer Khalifa Sall, ànd see ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias. Gannaaw boobu am lay ay tournée pour rek sàkk ñu libérer ki nga xam ni moo di Khalifa Sall, ànd seeg mouvement bi nga xam ni daal di woon na koy créer, mu di mouvement libérer Khalifa Sall. Ci biir département bu Pikine nag moomee bokk na ci maire yoo xam ni gëj nañoo taxaw seeni commune. Mu doon ñàkk boo xam ne daal boo mooy dinañ ko sentir bu baax ci mouvement Taxawu Ndakaaru, ndaxte ñooñee dinañ ñàkk koo xam ni ci wàllu taxawaay jàmmaarloog pouvoir taxaw gu yaatu yaatu la ci amoon. El Hadj Moussa Thiam la joti xibaar yi fii ci Dalifort pour rajo Sud FM.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 19 simili tegoo ci 5 waxtu. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci ñàkk jaaro taal bi dox diggante askan way yeewoo ca Ñamaxun ak it ñuy liggéey ca parc Niokolo-Koba. Kile ñu daal di dénk parc boobee daal na ci yëkk ay kàddu, jàpp ne nag faaw ñu daal di fonk tëralin ak doxalin wi nga xamante ne moom lañ fa daal di tëral ngir rek daal di sàmm alam bi ak la fay génne. Ñoom nag duñu nangu benn yoon ay nit bàyyeekoo fële dugg fa nga xamante ne moom mooy parc bi di def naka sudul noonu. Ki ko xamle di commandant Jacques Gomis, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndeye Marème Ndiaye.
Ñun amuñu jot génn ci parc bi di dem def yeneen boo xam ne dul suñu liggéey. Suñu liggéey déjà dafa bare, donc amuñu jot pour dem feneen. Ñun suñu travail mooy aar parc bi. Léegi parc bi boo xam ni presque boo xoolee ci li wër parc bi yëpp dara amu fa, donc li des yëpp ci parc bi la nekk. Donc gars yi dañu daal jël seen gànnaay fay ay fetal, ñi di dem wuti ay mat, ñi di dem wuti ay or ou wurus. Mais loolu c'est interdit dans le parc. Loolu code bi moo ko tere, loi moo ko tere. Donc ñun dañu yobale pour ñu aar parc bi, ñu nangu keneen def ñëw di ko def. Population yi nekk ci autour du parc, je le comprends, parce que tout autour amatul dara. Mais tamit ñun tamit duñu nangu parce que amatul dara ci biti ñu bàyyi nit yi dugg ci biir parc bi. Limite parc ñëpp xam nañu ko, population yi, le maire, monsieur le maire xam na ko, foofu la juddu. Population yi xam nañu limite parc bi, ñun tamit am nañu limite parc bi. Ñun bu ñuy dem patrouille, bu ñuy dem pour aar, pour di dox di aar parc bi, dañu yóbbu seen ay motukaay, ay GPS, ay cybertracking bu ñu xam ne fu ñu nekk ñu la ko géolocaliser. Ku ñu jàpp dañuy géolocaliser position bi, yónnee ko arrière base, ñu dugal ci ñu base de données, waaye yónnee ko Dakar, ñu ne kii ci biir parc bi la nekk. Donc ñun du ñu génn ci biti, am jot dem ci biti. Parc bi bu nekk, boo gisee parc bi mu ngi fii parce que parc bi dafa am njëriñ. Parc bi day contribuer à créer des emplois. Parc bi bu ñu koy yàqee, emplois yi dañuy dem, parce que jeunes sénégalais yi, jeunes sénégalais yoo xam ne dañuy dem bitim réew di wuti liggéey, alors que autour du parc mënuñu am liggéey, parce que campement de chasse yi nekk autour du parc, parc yi moo tax ñu nekk foofu. Ñun dañ leen di bëgg a jàppale, seen doom yi am liggéey. Ñoom suñu ay doom lañu, suñu ay rak lañu, ñu am liggéey. Ñun am ñu jot di xul ak ñoom. Ñun lañu bëgg ñu monsieur le maire, kon ñun ñëpp ñu mën a meilleur sentiment. Parc bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Le maire doit être le premier conservateur du parc, parce que les 56 % du parc biir Kédougou la nekk, te moom peut commune moo gën a jege parc bi. Donc moom c'est le premier conservateur, c'est le premier gardien du parc. Donc moo war a wax ses administrés ne leen Parc bi ñun ñoom ñoo ko moom. Nañu def attention, comme nguur teg na ay loi, ñu ne fii kenn lii kenn du ko def, nañu ko bàyyi.
Loolee di kàddu commandant Jacques Gomis, mu daal di andi tontu ginnaaw bi nga xamante ne maire bu Tomboronkoto niki démb la daal di yëkk ay kàddu ci fànn boobule, di ñaawlu doxalin woowee. Ca Sigicoor la ñu jëm, ña fay liggéey ci wàllub wërgu yaram ba léegi ni ñoo ngi banque seen yoxo lu toll ci 3 ay bés ngir rek daal di méttitlu ñàkk doxalin wu jaar yoon bi ñu nemmeeku foofee ca seen bërëbu fajukaay boobee. Ñoom nag bokk na ci seen jafe-jafe ak yeneen ya nga xamante ne ñoo ngi ko fay daal li mel nag daal dina andi njàqare ca ña fa daal di am ab tawat. Ignace Ndeye.
Liggéeykat yu nekk ci hôpital régional du Ziguinchor, waa kër docteur, bis bu nekk ñu bàyyi seen salle de consultation, bureau ak poste yi, amal toogaanu ñaxtu ci biir hôpital régional du Ziguinchor. Li ni mel la ñuy nemmeeku bés bu nekk ci hôpital régional du Ziguinchor ay 3 semaines a ngi nii. Ñett ci ay bés yi nga xamante ni ñaxtu ñii di liggéeykat yu nekk ci hôpital régional du Ziguinchor takk nag ay morceau yu xonk, ñu ngi koy wéyal foofu ci hôpital. Lu waral li ni mel ba léegi mënul dakk?
Ñëpp gis nañ ne personnel hôpital régional ñu ngi toog toogaayu ñaxtu. Ah, boobu ba léegi boo gisee mu perdurer bi ba léegi, c'est parce que toogaayu ñaxtu bi buñ ko kiiyee, c'est parce que dañu bëggoon ay nit gëstuñu xalaat ne ah, am na ñoo xam ne par exemple ñu ngi toog toogaayu ñaxtu, am na lu leen naqari, parce que toogaay bi du toogaay kese, mais ñu ngi toog ay takk ay morceaux yu xonq. Waaye boo xoolee kilifa kër gi boobu ba léegi aussi musul jóge bureau am naan xaaral ma ñëw xool ñii di toog toogaay ñaxtu ba laajte leen lu leen di métteeg tout cela et consort, xam nga.
Simon Faye di vice président intersyndical bu nekk ci hôpital régional de Ziguinchor di ŋàññi doxalinu direction hôpital bi, jàpp ni nag jafe-jafe yi nga xamante ni moom la hôpital bi yore wàllu problème structurel la, waaye tamit lii di wàllu koppar.
Encore une fois, problème bi Ziguinchor am du problème bu ndaw, problème structurel la, mooy li ñuy wax problème structurel, parce que mënuloo am 10 liggéeykat, juróom-ñeent yëpp kër gi moo leen di fay, te kër googu noonu sax li mu soxla pour mën a fay liggéeykatam yooyu yëpp, xam nga, genn wàll bi sax hôpital mënu ko am weer bu nekk. Dañu manqué ay médecins, dañu manqué ay jumtuwaayu liggéeykaay, yaa ngi dégg. Te encore une fois buñ ci boolee loolu noonu ba pare yennu àddina bi yëpp ba pare te koppar mënul dox, te xam nga ne koppar aussi moom mooy doxal hôpital, koppar amul ci biir hôpital bi.
Ñaxtu liggéeykat yu nekk ci hôpital régional Ziguinchor indi na yenn ci jafe-jafe ci malade ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ci njàkkare, ñenn ñi am mbetteel saa yu ñëw foofu di faju. Di ñaxtu bi nga xamante ni ñii di liggéeykat yi nekk ci hôpital régional de Ziguinchor depuis 9 fan ci weeru décembre ba léegi ñu ngi koy wéyal. Ñii di waa kër docteur mer loolu, te su fekkee ni sax dañuy diagnostiquer hôpital bi, ñu ngi jàpp ni hôpital régional bu Ziguinchor daa tawat comme malade yi muy dalal.
Hôpital bi dafa feebar, hôpital bi dafa feebar, kooku moom kenn mënu koo bañ. Hôpital bi dafa feebar, yàgg nañ ko wax, te ñun suñu ministre de tutelle xam na ko.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, li mu bésu tey ji ci mbas mi, 78 ñoom ñoo ko daal di amee bees, juróom ñàkk ci seen bakkan bees. Ci ñooñu ñàkk seen bakkan nag ba mbas mi doore ba néega nii ñoo ngi toll ci 395. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Ci 984 test yi ñu def, 78 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 26 ñoo xam ne ay cas contact lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore jaw doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 52 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fuñ ko jëlee wala ki leen ko wàll. Te ñooñu seen lim nii la tëddee: 12 ci Kaolack, 6 ci Richard Toll, 5 ci Saint-Louis, 3 ci Podor, 2 ci Dakar Plateau, HLM, Mariste, Thiès ak Touba, benn ci Cité Keur Gorgui, Daara, Daaru Mosti, Diamniadio, Foundiougne, Guinguinéo, Linguère, Matam, Mbour, Ouakam, Ouest Foire, Parcelles Assainies, Pété, Point E, Sacré-Cœur ak Sicap Baobab. 65 malade yu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla andee. 37 malade ñoo nekk réanimation. Juróomi malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb altine 28 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 18,806 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 17,096 wér nañ si, 395 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 1314 Ci loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
Di kàddu docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Ci noone ci région bu Fatick itam gis nañ ne lu toll ci 51 nit ñoom ñoo ko fa daal di amee ci centre de traitement des épidémies. Ñaari ñoo ngi leen di daal di hospitalisé foofee ci centre de district sanitaire bu nekk ca Fatick, ñeent yi ca Gossas, kenn ki nekk ca district bu nekk ca Niakhar. District sanitaire bu Foundiougne nag kenn moom moo fa daal di nekk ci lu jëm ci wàllu mbas moomee. Ca Sokone foofee itam gis nañ ne kenn moo fa daal di amee mbas mi, ñoo ngi ko fay daal di saytu. 44 ñoo ngi leen bàyyi seen kër yi di leen topp ba xam ana naka la leen di mbas mi di mujje di def. Mbas moomee daal dina andi gàllankoor gu am solo, rawatina njeexital ci suñu wàllu koom, finance publique yi. Fi mu ne nii ay jafe-jafe yu tar la ñuy daal di dundee. Gis nañ ne nag yokkute lañ ci daal di nemmeeku téeméer boo jël juróom-ñaari niki tey jii, ginnaaw bi nga xamante ne daal nañ ci def ab njàngat ONG 3D Aji Fatou Bari.
9 weer gannaaw ba mu ne sarax ci réew mi, mbas mi di coronavirus indi na ay jafe-jafe ci wàllu gafakay réew mi.
Les finances publiques ci boppam instant yi bu Sénégal, bu réew yëpp nag, dañoo am problème. Dañoo am problème parce que xam nga mbas mi ak li mu indi, couvre-feu yi ak mesure d'urgence yi dafa tax ba nit ñi vraiment dañoo obligé ku nekk wax dëgg fa Yàlla toog sa kër. Te bu ñu toogee seen kër, demalante bi ak dikkate bi amul, offre bi day wàññeeku, demande bi day wàññeeku, conséquence crise day am.
Leneen itam moo di bor bi nga xamante ne nguur gi daf koy am dafa sax yokku.
Xam nga déficit mooy la manqué pour sa budget équilibre. Boo amee 2500 recette, nga am dépense 3000 francs, am nga déficit 500 francs. Foo koy jëlee? Da nga koy lebi. C'est ça le déficit. Donc déficit ñëpp koy am, mais bu dépassé 3 % day jéggi dayoo, dañu jàpp ne c'est un déficit excessif. Ñu ne ñu 7 %. D'ailleurs UEMOA sax dana amul problème, damay geler critère de convergence yi.
Lii moo génnee ci gëstu bi nga xamante ne professeur Abdoul Aziz Kébé daf ko daal di def, moom muy jàngale lii di droit ca université bu Ndakaaru. Mu ne nag donte nguur gi jëloon nañ ay matuwaay ngir mën a xeex ak mbas mi, ñu koy woowee mesure restrictive yooyu la dogal indi na itam ay jafe-jafe ci wàllu koom gi.
Parce que bu nit ñi toogee, amul circulation, amul consommation, mais impôt de consommation bi day wàññeeku.
Bile gëstu mu amal ko ngir ONG 3D, liñ ci gis rek moo di nguur gi daal na fi teg plan de relance ngir jàppale askan wi, waaye ba tey gis nañ ne am na ay rëq-rëq yu ñu war a defaraat. Loolu lekk di wane ne mbas mi di coronavirus daanaka bàyyiwul benn secteur.
Mbas moome ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci njabootu Ñaxate lañu sàkku, bokk na ci ñu daldi leen andi seen néew doom di Souleymane Ñaxate mi génn àdduna foofee ca Espagne. Yankoba Ñaxate nag jàpp na ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub Sénégalais yu nekk ca biti réew nag, kàddu yi nga xamante ne mujj na ko yëkki ginnaaw biñ ci dayti, ginnaaw biñ ci doore ay tànk jéego, neexu leen benn yoon, ndaxte nag dañoo jàpp ne seen doom boobee mbas mi la daal di faatu ba tax mënuñ ko andi ci mim réew. Loolee nag daal duñ ko mën a dégg ci seen nopp, ndaxte ci seen kàddu jàpp nañ ne am na ñeneen ñu amee mbas ñàkk seen bakkan te ñu andi leen fii ci mim réew. Ñu teewlu ko moom Yankoba Ñaxate. Moom nag nee na ci njiitu réew mi rek la ñu yaakaar ngir rek mu daal di leen wàllu ci fànn boobule. Ñu teewlu ko.
Man maay mag Souleymane Niakhaté bu gaañu hôpital Del Mar bu Barcelone. Bu ñu yëg bi décès bi, dem sollicité woon Horizon Sans Frontières. Bu ñu demee ci Boubacar pour rapatriement corps bi, Boubacar Seye mu ne ñu kenn rek moo leen mën a jàppale pour corps bi mën a ñëw, mooy monsieur Macky Sall, le président de la République. Bu mu waxee loolu, lancé nañ appel une semaine entière pour que ma président bi jàppale ñu pour corps bi mën a rapatrier. Et une semaine après, comme dégguñu dara, delluwaat na ci Horizon Sans Frontières. Boubacar Seye nous a dit que comme léegi noonu la, léegi na ngeen di ubbi compte au nom de la famille, comme ça ñu lancé benn élan de solidarité, gars yi jàppale ñu, comme ça bu ñu rassembler fonds yi, comme ça lu ñu am ñu mën a rapatrier corps bi. Bu ñu commencé loolu rek, Yàlla def le 10, le 10, le 10, le 17, non, le 18 décembre, ministère des affaires étrangères au à chaque fois quand il nous a appelé, ñu ne ñu il faut déposer une demande de rapatriement. Comme déclarement bu demande bi déposé nañ ko, numéro demande baa ngi ni sax, décharge baa ngi ni, le numéro 21 893 du 18 décembre 2020. Mais léegi bu ñu defee loolu ba pare, tey on nous a ñu oo ñu ne ñu mënuñu ko rapatrier. Finalement ñun abandonné nañu élan de solidarité bu doon def ak Horizon Sans Frontières. Suñu yaakaar bi yëpp ñu teg ko ci état bi. Léegi nekkuñu ci état bi, nekk ñu ci Horizon Sans Frontières, ñu ngi ci diggante entre ñaar rive. Loolu moo tax ñu tàllal suñu loxo monsieur le président de la République, moom kese la ñu yaakaar.
Ginnaaw Yàlla, moom kese la ñu yaakaar. Suñu yaay dafa sonn. Xool leen diggante yaay ak doom. Doom ji dem àll ba dee foofu, ñu denc ko foofu. Quel xool leen les mamans, lan moo nekk seen attitude par rapport à ça? Suñu yaakaar bi yëpp teg nañ ko ci loxo président de la République, mu jàppale famille bi, sauver suñu yaay.
Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Thioune mi fetoon ci xarala gi. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.